Cin la dañ koy jël wottee ko beneen cin. Ay sun gaay, luñ am ci Serigne Touba ñoo ko liggéey. Wax nañ ne mu nekk nit koo xam ne nag Ceerno Ibra Faati dafa egg ci buñ tuddee nit ku baax day wax ndax mel na ne ma paate. Nga tudd ab taalibe da lay wax ndax mel na ne ma paate saa moom. Boo tuddee jàmbaar mu ne ma ndax mel na ne ma paate saa moom. Te jàmbaar ga daf koo wane ak taalibe ga. Am na ku ma nettali nee na ma gàmm mi ngi jub, Seex Ibra Faati jóge ci Serigne Touba ak rangooñam, te booba gàmmu dëgg ma lool. Daal di woote dajale nit ñi ne leen li ma Serigne Touba wax ci bis bii di ñëw day mësuma ko wax ci benn bis. Ma bëggoon nag nu màggal ko ni ko sëriñ bi bëggee, te bëggoon nu màggale ko nii. Dama bëggoon nu gàttandu ko def ko ci bis bi, gunge koy teg. Daal na nañ ma wool ma paate, ñu woo sëriñ ma paate soxna Bousso Mbàkke moom sëñ Abdourahmane bokk ak sëñ rakki sëñ Abdourahmane Mbàkke, sëriñ borom daaru jur ko. Nee na keroog ba saa baay ma paate ñëw day raam, ne mësumaa gis taxawaayu sëñ ma paate. Ne bu ko saa baay wootee woo buy ñëw day raam, bu noppee day raam di dellu ginnaaw ba kenn gisatu ko. Ne bu fekkee saa baay jàpp day boof rek. Ne mi ngi fekk saa baay di attaaya, ne sëñ ma paate boof rek. Ba mu yàgg mu ne ko ma paate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ah nun de dañoo am lu ndigal ci sëriñ bi, bëgg a def gàmm goo xam ne liñ ci soxla mat na 100 nag. Mu ne ko Mbàkke mënees na koo am de, mënees na ko rek, moom mënees na ko la tuddoon. Mu ne ko demal wuti ko. Soxna bu sa nee na bàyyi ma paate day raam ba gisatuñ ko, ñépp di ko ree. Baax na lu ceer na wax mu ne mënees na ko, waaye lii de tey du ko def. Ba mu génnee jëm diwaan, fanweeri nag lañ ko jox àddiya. Mu ne ah dem leen yóbbu ko diwaan, nu tàmbalee ko sun gàmmu nun waa diwaan. Waay waay waay, ndax Sëriñ Tuubaa lu mu wax mooy ñëwandoo, waxut lii. Fanweeri nag yi noo ko moom nun waa diwaan, demal demal yóbbu ko diwaan. Keroog ba mu fanaan see diwaan dem déegum, ñaari pël jébbalu na, kii joxe 200 nag yu tegal, kii joxe 100 nag yu tegal. Mu tànn ca la Sëriñ Ibra Faati soxla woon, la ca des mu delloo ko pël yi, ne leen yor leen ko, te bu ngeen am soxla, bu ngeen amee soxla ngeen faj ko ci, may itam su ma amee soxla dinaa ko ci faj, waaye jox naa leen ndigal bu ngeen amee ak ñoo gore. Cay bu doon Modou Kara day la des lay jël rek yóbbu këram, waaye déggal li mu wax, li des yor leen ko te sàmm ko, su ma soxlaa dinaa leen ci laaj, waaye yéen itam su ngeen soxlaa faj leen ci seeni soxla. Mu nekk jëmm joo xam ne nag dafa wéyal loolu, lu Seex Ibrahima Faati bëgg rek mu def ko. Dadaa wax ne man ak Issa Diène ci kër Serigne Touba ak Thierno, taalibe jinne yi nu Serigne Touba booleel xajuñu seeni alal yi ñuy jox xajut ci tey sëñ Touba ak Thierno. Daana wax it maag sëñ Issa Diène fu Serigne Touba nekk ak Thierno Ibra Faati, suñ taalibe jinne yi ñoo leen di wattu. Te li ciy firnde nag mooy soxna Jóob Lo nekkoon ci wanagu sëriñ bi, soxna Jóob Géey, xaw ma soxna Jóob Lo, maam ña nga nu mu tuddati, soxna Jóob Lo, nee na daanañ def lii may bëgg a wax. Sëriñ bi dadaa wut lu mat 10 gàtt moom Seex Ibrahima Fati, ñu rey ko togg ko. Buñ ko toggee ba noppi def ko ci ay booli, mën a yóbbu leen ko ci wanagu ma paatewee, te wanag wi nag nit nekku fa, kenn musu faa gis nit. Buñ fa tegee bool yi 3 minute mu ne dem leen jëli bool yi, buñ dikkee duñu fa fekk dara, dañ koy lekk ba raxas ko. Borom diwaan këram 3 fan daanañ ko am, kenn du togg ci kër gi, soxna jinne yeey aaye. Bu reer jotee rek reer yi ñëw, bu ñu reeree ba noppi mu ne bàyyi leen fi ndab yi, seeni borom danañ ko jël si. Ku aajoom nar a faju Serigne Touba yabal la ci moom. Bu dee dangaa bëgg a fallu mu ne la demal ca ma paate, bu dee ko wér a dim xel la mu ne demal ci ma paate. Borom daaru noonu ñu di ko andil ku ne nag, ku ñëw dugg këram buñ ko yeewee day wax bàyyi leen, ñu bàyyi muy dox ne nit ñi daal di wér. Ba mu yàgg ñu andil ko ku ñuy wax Duudu Mbay, bari woon alal lool, nekk milliardaire dof, ñu andil ko sëriñ bi. Sëriñ bi di ko xool ba mu yàgg mu ne kii de moom nañ ma ko yeewal. Ñu dugal ko ci barab boo xam ne wax nañ ne bi ñuy liggéey barab bi mat na at, dañoo gas 2 mètres def ci ab dat, wut ak càlla la Mët caam xare la seen mbokk moo defoon càllala ga. Bi mu defee càllala gi, dof bi ne ci biir taal barab bi ci kawam. Bi mu taalee barab bi ci kawam yuuxu ne sëriñ ma paate taal naa mbaar mi ci sama kaw de, loo gaaw gaaw sa dof bi dee. Sëriñ ma paate mi ngi sol turki dara bu weex tàll, daal di génn rek ne bismillah jàmm, ana baame mbay? Mu ne ko maa ngi nii. Bu ne ko bu ma kenn fekk ci biir, waaxu rek ne yoxoos ci biir sawara wi. Mbaar mi takk lu ëpp 3 waxtu, kenn gisul dof bi, kenn gisul sëriñ bi. Wax nañ ne fi turki dara bi yem, boo defee benn xasab dafa sedd guy, bu ko weesoo dafa tàng ba fi la soy bi soye ba dagg. Bi mu ba
Xam-xami ci laaj ngelaab daana fi faj nekki rab, daf bu nu yeew mu may garab faj ba mu wér diiwaan si la. Amaan na benn def bu mag bu bàyyi ko cil ma xanaak bokk ya yeew ko yet ko nag mbër ma borom diiwaan si la. Cheikh Modou Kara si la sa maam. Amaan na benn def bu mag bu bàyyi ko cil ma xanaak bokk ya yeew ko yet ko nag mbër ma borom diiwaan si la. Ak tirikan gu mag la woon ñu daa ko wooye Duudu Mbay. Am na benn bis mu xëy bëgg a tukkal diwaan si la, waaye keroog ba muy jafal mbaaram gi taax muñ ko defal la xam ne mbër mu Yàlla fal moo di borom diwaan si la. Sëriñ ma paate ba mbar ma takke na jëre fiti murid yi na gërët mbar ma di takki jërjëre ñépp na cey diwaan si la. Ba mbar ma takke na jëret la Cheikh ma paate ne bëret dugg ca mbar ma nit ña rër kenn du borom diwaan si la. Ba mbar ma takkee ba tiim ñu fekk Cheikh ma paate tiim daf ba keroog ñépp di yéem mbiri borom diwaan si la. Amaan na nit kuy bëgg a wax mu mbéj ko naaka doo fi wax lii lépp Yàlla rekk la, kenn du borom diwaan si la. Cheikh Modou Kara sa maam Sëriñ ma paate rahi mbir, waaye keroog la def ba wér ku sikki sàkk lii ma wax laaji ka waa diwaan si la addee Cheikh Paate.
Am na solo ndax biñ koy liggéey mat na at, bi ñuy liggéey barab bi mat na at ba mu yàgg ñu fab ban teg ci kaw. Xam nga loola moom boobu beneen affaire la. Loolu la seen maam def. Ma bëgg nag wax leen ne leen caama yaag sa bokk yi Modou Kara Sylla ngi nii toog. Dama leen di laaj ku mas a gis lii may bëgg a wax na ma ko andil. Ku mas a gis ñu ne diw dafa bëgg sëriñ Modou Kara Sylla ay noonam socc ree ko na ma ko andil. Barki sëriñ Touba doo am. Jëmm ji toog baayam, jëmm ji toog baayam laa doon. Man maay sëñ ma paate. Lu ma bëgg a def def ko. Mas ngeen a gis ku ma dëkki loxo bare te daanu wuta. Xool leen, xool leen rek, xëy na nit du ñàkk loolu. Ku mas ne man du ma, man day latti daara lay maye sax, man du ma bëre, du ma bëre latti daara, xam ngeen ko, di bëreeg nit banque say loxo def nii, kooku ñëw def kuut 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 ba mu yàgg mu ne fi suuf fëlañ. Léegi nag li des, bëgg ngeen ma wala bëggu leen ma? Ndax li ma leen bëgge bëgg ngeen ma ni? Ndax lu ma leen sant da ngeen ko def? Da ngeen koy def, bu leen ko jéem. Tey nag dama leen di jox ndigal loo xam ne ci laa leen di natt. Cheikh Ibrahima Fati Mbacke, doomam Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Ay sëtam dañoo am lu ñuy defal di sant Serigne Cheikh Ibrahima Faty Mbacke ak Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke ak seen baay, tudde ko Serigne Mapaate. Ma leen fay woo, da ngeen ñëw wala du ngeen ñëw? Dakar si sas la douze lay doon, du ak màggal nag, du ak màggal de. Balaa 4 heures 3 heures dañuy yeewi ñëpp. Ma bëgg ngeen fexee ñëw, kenn du yóbbu kenn, fexee dellusiwaat, te kenn ku ne na la fa 10 heures fekk si ses. Bu ngeen ñëwee ngeen toog xaar ma, su ma ñëwee solo ba rafet, ngeen tuwaaletu ba mel ne man, ñu ànd dugg ci biir. Modou Kara moom ku civilisé wut wutil beneen sëriñ, man dama civilisé, man lu rafet laay sol, yor oto bu rafet, di lekk lu neex. Man li ma Sëriñ Touba defal dama koo jël lépp, bàyyiwuma ci dara. Waaye yaakaar Sëriñ Kara sol lu tilim, sëqal bopp, boo sëqalee bopp baax naay defar ko, bu dee rasta defaral ba mu rafet, bu dee njañ la peñeel ba mu rafet, ah. Waaye doon yambarum nit ñi ñu naan kee Sëriñ Kara la yaakaar, déedéet. Da ngeen ñëw wala du ngeen ñëw? La 12 10 heures na leen fa fekk, ngeen toog ci buntu ba xaar ma. Bu loolu jàllee nag, dama leen di ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, bu kenn tàllal sa loxo Modou Kara Sylla, déedéet, dama leen di ñaan rek, même bu may dem ci oto bi bu ma kenn ñaan loo, dama leen di ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, bu ma kenn tàllal loxo, li may def mën naa ko. Kenn ku ne ndab la nga yor raxasal ba mu set nga indi fii tegal ma fi ma defal la ci li nga bëgg. Xanaa looloo gën a gaaw ñaan. Gëm ngeen ko wala gëmu leen ko? Mandiaye, Mandiaye, daaw ak ren yokk nga wala yokku woo? Caama yokk nga wala yokku woo? Laajal say xarit ak say bokk. Xam nga yàlla lim yor ak a jafe jot. Lam yor tàllal sa loxo rek ne ko jox ma, ma jox gaa yi mu jox la, yombul de. Fa ngay egg yàlla ba loolu mën a am yombul. Waaye bëgg Sëriñ Tuubaa lool, am pas-pas, nekk murid saadix, loo dogu yàlla fekk la ci. Te man murid saadix laa, man ñaari seex laa am. Bëkk démb Sëriñ Abbas daf maa woo ne ma jaamub Sëriñ Tuubaa bi ngay wax léegi seexal naa la. Sëriñ Abbas doomi borom daaru bi màggalug daaru yu jub daf ma ne jaami Sëriñ Tuubaa bi ngay wax ne moom nga, ma ne ko waaw, mu ne ma léegi seexal naa la. Mu ne ma sa maam lam amoon loola yaa ko moom ba tey, sa baay lam amoon ba tey yaa ko moom, waaye sama yëfi bopp dooleel naa la ko ci. Gaa yi ne ma xanaa dootoo wax jaamub sëriñ bi, ma ne leen tey laa koy gën a wax, ndax moo ma may li ma am, li ma sëriñ bi defal ak laxasaay laa koy def takk ci sama ndigg.
Mu ne Saliou Ndiaye la nga ñaanal ko mu am taw bu góor.
Taaw yu góor yu bari, ndax loolu day mel ni benn jabar la am. Bu am na ñoo xam ne na ma nuru nag, na ma nuru te bañ a nuru ñenn ñi, na bari jabar. Waaw, saal sama dooma na ma nuru, dégg nga? Waaw, waaye bu nuroo Mor Fati Kumba Njaay mële, benn soxna rek lay am. Bàjjan, bàjjan, dogul ci sa barke baay. Li nga xam ne taxaw naa man dogu ko na am, wax ma ne dana am. Waa jeex na kon signature ngoog. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Bés bi moom li ma ci yéene ak li ma ci bëgg kawe na sama njort, ndax man awma lu mooy Maam Mapaté Sylla ak borom ak waa këram. Sama dund, sama àdduna, sama àllaaxira lépp borom diwaan Sylla rek laa yaakaar tey ak ëllëg. Ba tax bés bii keroog bi nga xamante ne bii soxna si wax na ma ko, dama ko ne loolu man mii maa ko jëkkoon a woon génne sama gémmiñ. Kon soo ma ko waxee dama koy rafetlu, fas yéene ànd ci ñu fas koo jëfee. Bisub keroog benn cafetière bu café leen tàngal ci kër gi, gone yi ñëw fii sikar ba ñu julli timis ñu bàyyi. Ba ca déwén sa ñu togg ay mbaxal mu gën di yokku, ba ñu dem ba di ci rey ay xar, ba ñu dem ba di ci rey ay nag. Kon li ñu doon buut ci bis yëpp ñun rafet nañ jot am nañ ko, yokk nañ ci bu baax a baax ba yëg ko itam. Ndax cant gële nga xam ne moo jàll keroog bi nga xam ne sëriñ bi day ñëw, barab bi xat, aw ma fu ma ko dalal. Dama ne maa ngi ñaan ci borom diwaan Sylla day balaa waxtu yu ma toll di dellusiwaat, cant gi dellusiwaat, bala ma ñëw naa fu ma ko mën a dugal. Ba ma ko waxee daaw ba muy ñëw, barab bi liggéey naa ko ba mu ñëw fii la dal daaw. Waaw, kon ma xam ne la ma dogoon ci moom sëñ bi fekk na ma ci. Kon nag ñun sëñ Mapaté waa këram amuñu seen fay, day ay jaam rek la ñu mën a doon ba nuy sàngoo suuf, fas yéene sax ci ndigal bàyyi ay tere. Waaw, lu ñu digal ñu jëfe ko, lu ñu tere ñu bàyyi ko. Fas ci yéene nag sax ci jaamu Yàlla rek ak liggéeyal Yàlla tamit Sëñ Tuubaa borom Daaru Musti. Waaw, bis bi nag moom li ma ci yëg yëpp mënuma sax toog di ko wax, ndax sori na ci sama xol lool, egg na foo xam ne ci man mënuma toog sax di ko wax. Kon nag damay ñaan ci Yàlla tamit Sëñ Tuubaa ak borom diwaan, lépp lu ñu ci jëf Yàlla na ko sama borom fulandeel, làqal ñu ko fa yàqeewul, te boole na ko jullit yëpp ak ñi fi teew. Bu loolu jàllee itam maa ngi sant sama dëkkandoo yi nga xamante ni bii ñoom laa dëkkal ñëpp, di leen balu àq bu baax a baax a baax, ndax sonn nañ ci bés bi, def nañ seen alal, def nañ seen ñaq, def nañ seen lu ne, daj nañ ko ci, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, kenn noppalu kuur, lépp yëg naa ko, gis naa ko, sori na ci sama xol lool nag. Waaye nag daa leen bàyyi borom diwaan bi, borom bés bi, te xam ne ku mën a fay la, ku ko lebal dana la fay. Kon nag maa ngi ñaan ci Yàlla tamit Sëñ Tuubaa, ñu ku fi sonn wala nga ñaq fi wala nga di fi sa dërëm wala nga di fi jàngoro wala nga di fi ñàkk, maa ngi ñaan ci Yàlla tamit Sëñ Tuubaa ma Seex Modou Kara Sylla mi, sama borom saafara la loolee ba boo fi dellusiwaatee déwén nga yokk ba yëg ko. Waaw, bu loolu jàllee maa ngi sant soxna si bu baax a baax a baax, ndax méttoon na lool, jafe woon na lool, waaye nag musuma xam benn bés, benn bés mu wan ma benn kanam goo xamante ni sama ñàkk la wala sama néew doole la wala samay jafe-jafe, musul am ci àdduna. Su ma amee kenn xamul, su ma ñàkkee kenn xamul, maa ngi moom ak Yàlla rek ak Yonent bi Sëñ Tuubaa képp, kenn xamul. Ñuy jóg di daanu ba suñu jonni tey. Musuma toog mukk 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 sama kër, benn doomu aadama dugg ci sama kër ne ma noppil, ne caama noppil, musul am. Ba mu duggee sama loxo fi mu toog di wax ak yow tey, kenn musul ñëw sama kër ne ma noppil wala mu ne caama noppil, musta am. Kon nag dama koy ñaanal ci Yàlla Yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak borom diwaan, njaboot gi nga xamante ni bii sama borom boole naa ko sama doxal na ko sama diggante ak moom, dama leen di ñaanal fu ñu bëgg a egg rek sama borom eggale leen fa. Te am naa yaakaar ci ne danañ fa egg bu soobee Yàlla. Fanu gudd rek laa di ñaanal. Bu loolu jàllee, Saliou mii nga xam ne moo nekk ci kër gi, sama doom, magam nekku fi. Taxawaay bii nga xam ne taxaw na ci kër gi, taxawaay na fi taxawaayu taaw, ndax Saliou mi dem taaw nekku fi, moom mii fi nekk di Saliou tey moo di taaw ci kër gi. Amul lenn loo xam ne muy guddi muy bëccëg, diiru ba mu juddoo xam-xamee ba suñu jonni tey musuma teg lenn lu ma naqari.
Musta am ci àdduna. Te li ma wax Yàlla rek laa koy seeral. Kon nag maa ngi ñaan ci Yàlla tamit Sëñ Tuubaa ak Mama Paté Sylla ci barke Cheikh Modou Kara Sylla, Saliou fu mu bëggee Yàlla na fa yegg. Sama borom may ko fanu gudd ak wér, ubbil ko wërsëg bu bare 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 bu ñëpp xaj. Maa ngi ko ñaanal, di ko ñaanal mbooleem jullit. Waaw, di ñaanal itam sama xarit bii nga xam ne moom man ak moom la woon ba nuy tuut tànk, muy Samba Diagne mii. Maa ngi moom ba nuy tuut tànk lañ commencé ànd ba suñu jonite mosuñoo tàggoo. Foo gis, foo ma gis, boo ko gisul, boo nee sama kii fu mu nekk, mu la mu nga béréb sàngam. Ba mi ngi nii toog, jotaay bi wane na ko. Ban commencé lii itam ba suñu jonitee noo ko bokk di ko ànd. Kon nag ñu ngi koy ñaanal moom itam lépp lu ñu am ci liggéey bi rek Yàlla na ko sëriñ bi boole ci daraja Sëriñ Tuubaa ak borom diwaan. Waaw, man nag moom maa ngi sant bu baax, di gërëm bu baax a baax a baax. Seen maa ngi nekk fii de, moom it mi ci àll bi, waaye nag daan dooleem rek ak lu nu sagal ak sunu lu nu suturaal rek moo ko bàyyi ci àll bi. Waaw, bëggul lenn lu ñu naqari, bëggul lenn lu ñu coono bu nu tegoo. Lépp rek sunu teraanga ak sunu sag ak sunu sutura rek moo ko tax, moo ko dugg ci tax a dugg ci àll bi. Buñ mën a jëriñoo ci daraja Sëriñ Tuubaa. Alhamdulilah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf.
Maa ngi koy tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim. Yàlla nañ ko eggale alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan ci barke borom Touba, barke Thierno Ibra Faty borom diwaan. Di ñaan ci sama sang bu baax bi toog, ndax lépp mooma. Olof Njaay wax ne peccam liir bu neexee ndey jaatee ca bagg ya. Ndax lii su ma ko bëggoon te àndu ci du sotti, ndax man ci ndigal rek lay wéy. Ba ma ko waxee itam da ko ànd ak man rafetlu ko, sama njaboot gi ànd ak man rafetlu ko, ba ñu ci dara. Loolu mu wax léegi ne ci cafetière café lañ ko tàmbalee. Billaay wallaay taala, ci genn waa liibaru suukar, genn waa liibaru café, ki liibaru suukar. Ma luye rajo yi 300. Mu woo Mudu Mbay mi tey ak Mudu Jonn, ñu ne fi ba gee ñu ñibbi. Ca déwén sax ma tàngal ci nal café 7 kilo, def ci nal mbaxal, dem marché Ocass peese yàpp, ñu togg mbaxal. Luye rajo yi, Mudu Mbay ñoom ba ñuy dem kere 400 laa leen jox. Ma raatti naan ñaan ci Yàlla ak barkeem ak borom bis bi ne rek, lii ma teg sama dënn bii, bu ci ponnaree ànd Yàlla bu mu dem. Su fekkee njista la tax ma di ko def, Yàlla bu mu dem. Maa ngi koy ñaan ci barkeem ak barkeem sëñ ma paat ak Seex Mudu Kara mi ñuy liggéeyal. Saa borom wat ko ba mu njëkk si fii. Ma am ci cant lool nag, di ko sant di ko gërëm. Bu état su tabaxul rek ak njaboot a tax ba ñu lub ak njaboot dara loo am suba ba ngoon ak njabootam ak ko ca bàyyi. Mën naa wàcc fii yor 100 000, dañuy yaale di ko laaj ba mu jeex, du onk du gestu, du na duma la jox. Xanaa fu mu jeexee rek mu fëkkaat saakam. Doomam yaa ngi taxaw, buñ sañoon dootul génn kër gi, ndax lu waay di def ci kër gi ñu ngi koy def, waaye loolu lépp yërëm ak njabootam, jàppale doomam yi. Ñu koy ñaanal nag fu mu bëgg Yàlla yegg, Yàlla na fa yegg. Doomam yi taxaw nag ak seen mag ci kaw, liñ yéene nag ci seen baay bi, Yàlla na ko saa borom def. Saliou Ndiaye mii muy wax, Saliou mii kenn mënu ko fay. Giñ naa ci sëñ Touba, Saliou mii mooy sama taaw, waaye man kii mooy sama taaw. Ndax kii la may wax ak moom ak la may def ak moom sax du ma ko def ak Saliou. Saliou as gor la, Saliou as gor la, Saliou jullit la, ab yaaram la, jàmbaar la, jàmbur la, muñ na. Moo ne ci kër gi ba toll fii, mësut a weranteeg man, barki sëñ Bamba. Te lu ma bëgg rek la bëgg. Ku ma tudd te tudd woon noonu rek kataraayu na. Ma di ko ñaanal nag, yàlla na dund ba amoon sëñ Mudu Kara ak baayam ci kër gi. Yàlla na ko saa borom defal lu kawe njortam. Mu topp nag ci magam ji nag, jox ko cër, jox ko cër ba mu jeex. Cër bu ma jox, jox ko baayam rek, jox na ko Saliou. Rakkam ji taxaw di Isma Ndiaye moo ko gënal barki sëñ Bamba Mbàkke jëmmam ji taxaw. Sama ne la su toogee te déggul Isma sax, bu yorotoon kër yi di dana ko lebi li laaj ba xam fu mu toll. Taalibe sëñ Mudu Kara yi, saa borom boole nu, Yàlla na Yàlla yàggal ànd bi, ndax def ngeen ci effort, lii fi ngeen jaar fépp xam naa ko. Yow Kara gàmm li nga jaar ak ñii lépp xam naa ko, ndax lépp danga ma dangay woote téléphone di jokkoonteeg man. Lii nag Yàlla na sax, Yàlla na yàgg ba kenn ku ne tuddanteeg sa morom doom ci doolee sëñ Mudu Kara si la. Sant naa bu wér a wér a wér.
Wante ku ne xam na ne daal ku gis nen na nen a ngi te olof daf ne ñay bu ko ñaanal mu rëy, ñaanal ko mu gudd fan.
Ku ne xam ne seeni tànk. Te li ma daan wax rek, caama du jur do kuy torox, du jur kuy torox, parce que ci seeni nopp bi biñ koy takk booba xale bu ndaw la. Biñ koy takk booba xale bu ndaw la. Dañ daan doxi ba guddi ñëw ay 1 heure 2 heures du matin ñëw yee ko, mu jóg, ñu fekk ko ñu lal basang ci ëtt bi, commencé ataay wala meew. Amoon nañ suñ benn xarit boo xam yàlla na ko Yàlla yërëm, moom bu masaan ñëw rek danaan tey moom caama da ngay weexal guddi gi, fu mu man di jële meew si guddi gi dana ko indi. Xam nga xale yu góor yu ndaw moo tax ma ne ko yow il faut yow caama daal.
Billahi mina shaytaan rajim. Bismillah, barki Sëñ Tuubaa, barki Sëñ Tuubaa. Jërëjëfe borom diwaan, jërëjëfe borom diwaan. Gannaaw ba ñu leen nuyoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bal ñëpp àq, di balu ñëpp àq, di masawu ñëpp coono. Bis bi nag bala ñuy dugg ci dara dañuy wax li nga xam ne moom lañ ko sose woon, muy moom la ko sama waajur sose woon, muy sant borom diwaan. Lañ ci jiital ci suba gi mooy bi ñu xëyee jàng nañ fi ñaari kaamil alxuraan, def ko addiyee borom diwaan, ñaanal ci way dow li nga xam ne ñoom ñoo jiitu ak ñi nga xam ne ñoom la suñ borom bàyyi ak ñi nga xam ne suñ borom dogal nañu tawat ak ñi am ay jafe-jafe suñ borom teggi loola. Ba ci toppit tuur nañ fi ay xasida yu bare bare tamit jàng nañ ko fi. Ba ci toppit ku tedd ki gis ngeen bi mu fi ñëwee ni mu ci taxawee ak li mu fi wax. Kon ñun loolu lañ ci jiital. Tey lii di tax ñu di ko def du ak réer, parce que duñ jaayil, ndax ku ne xam na ne fàttaliku jëmm ju baax liñ ci wax, fàttaliku jëmm ju baax ku ne xam na ne liñ ci wax. Kon ñun buñ demee bay fàttaliku sunu sang bu baax boobee muy borom diwaan, ñu di ko sant, muy loo xam ne ñun ñoo ko waroon def, ñun ndaw ñi suñu waajur wi sos ko, muy jigéen ànd ceeg sama waajur wu góor wee, ndax ñoom benn lañ duñu ñaar. Ñun ñi nga xam ne suñu borom dogal ñu di ak njabootam, kii sama mag muy Saliou suñu borom dogal nekku fi, mi ngi ci kaw, fekk si leen ci. Ñun ñëpp ñu àndoo takku fekk si leen ci. Comme ni mu ko waxee, ba mu koy def mënu ko, ba mu koy def sax ñun yëguñu ko, ñun xale yi. Moom ba mu koy def moom moo jël initiative am, fii la jël. Boobu li mu wax dëgg la, fii Kirintinig moo fi nekkoon, mu def kafteeru kafeem. Ku ne xam ne sëñ Kara ni mu bëgg nitam ak ni mu bëgg taalibeem. Man li mu wax maa ngi koy fàttali ko bi ñuy dëkk Gédé, fi ñu doon dëkk daf doon taa, dañoo abaloon kër goog, daf daan taw ba taa sëñ Kara xuus, daf daan taw ba taa sëñ Kara yor marchandise am ñëw xuus ci ndox mi du ñu seet ba fi ñu nekk ni mu ñu seet. Ba mu ko defee defaat ko sëñ Kara daal di ñëw ak jëmmam ne ko li nga ko tàmbalee nii de dana yokk ba nga yëg ko, te gis nañ loolee. Kon ñuy ñaanal sëñ Sidi Muxtaar mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, sëñ Sidi Muxtaar suñu borom dolli koy leer, sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal Cheikh Modou Kara mi nga xam ne mooy sunu sang bi, di sunu yaakaar, di suñu lépp, suñu borom saxal ko fi, tëbb ko kàttan ak wér, may ko gudd fan lool gu mën a liggéeyal Serigne Touba, ndax ma nga ca. Te it képp ko yaakaar ci loolu la lay namm ngir nga ñeme ci. Di ko ñaanal ak mboolem kom ko àndal. Bi ci topp mooy ñi nga xam ne suñuy waajur lañ, li ñuy wax lépp ci ñoom lañ nekk, ndax dañ ñoo yar. Ndax ba ñuy wax doomu aadama dañ ne doo sa doom utal ko waajur bu baax, ndax ëllëg doom day layoo ak waajuram, lu tax utaloo ma ndey ju baax, lu tax jàngaloo ma. Kon yaakaar naa loolu dalu leen ñoom, loolu dalu leen. Tànnal nañ ñu waajur bu baax, moom it tànnal nañ ñu baay bu baax. Kon ñun loolu daluñu. Kon lépp rek lu mu wax ci ñoom ñi lañ ko jëlee. Kon ñoom dañ leen di ñaanal suñu borom guddal seeni fan, wéral seeni cër, ba lépp luñ bëgg liggéey suñu borom bi subhaanahu wa taala def ci seen doole ak seen kattan, bañ def ci lu ko seen njort ci barke borom diwaan. Di sant dëkkandoo yi, ndax ñun mënuñu dara. Alxuraan xam na ne lii bëgg see fii mboolem dëkkandoo yi ñoom ñoo boole seen alal, seen doole, seen ak bëgg ak seen lépp takkaayu sonn ci. Duñ sonn guddi, duñ sonn bëccëg. Dëgg la, lii lu baax la, mais ku ne xam na ne am na ñu muy gêné. Ah, jegem yonent bi saa ba mu wootee ca Makka la noon ya bañoon lislaam, dañ koo bañoon. Kon lii lu baax, ku ne xam na ne am na ñu muy seene, waaye ñoom ñëpp de loolu dalu leen, dañoo àndandoog ñun boole lépp ngir liggéey ci Serigne Touba. Ku tedd kiit fekk suñu ci lool, sagal ñu lool, Ñëw ñu xam ne ñun nii que li ñuy def fu wér lañ ko teg te ci ndigal lañ ko teg, ku tedd ki taxaw sagal ñu ci torop. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddalu fanam, di ñaanal suñu waajur wii suñu borom guddal seeni fan te yokk seen wërsëg bu defal leen seen xel bu baax a baax. Di ñaanal Salim mi nga xam ne moo nekk ci ak sama rakku jigéen yi ak Ismaïla mi, suñu borom bi subhaanahu wa taala kattanal leen, dëgëral leen, tey sàmm nu ba lenn loo xamante ne bii luy fiiwale la wala luy taqale duñu boole. Ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ak borom diwaan mi nu yaakaar, suñ borom musal ñu ci saytaane akum ndog, te di ñaanal ñëpp, di wax ne kontaan nañ trop, di gërëm site bi nga xam ne mooy Diwaan TV, ndax ñun amuñu lu dul diwaan. Ñu ngi ñaan niñ ko ubbee ni muy couvrir yi, suñ borom bi subhaanahu wa taala dem ba mu sut site yi ci des ñu naan ay CNN nag ay site yu mag yi nga xam ne dañ koy tudd mu dem ba sut ko. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñ borom yàggal seen taxawaay yaa booy ak sama papa ak ñëpp gërëm. Xëy na mënewuñu wax, ñu ngi tub bu baax a baax, lépp lu ci jub suñ borom la, lépp lu ci dëngit ñu xam ne matadi doomu aadama, ndax ay insaar doomu aadama matut, dañoo bind ci matadi. Ñu ngi tub bu baax di jéggul di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñ ñaari waajur yu baax yi, sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax baax, di ñaanal suñ sëriñ Cheikh Modou Kara Sylla, suñu yaakaar tey ak ëllëg, ñaanal Yàlla yàggal ko fi, kàttanal ko, wéral ay cëram ba lépp lu mu liggéey bëgg a liggéeyal maam Cheikh Mapaté mu yeggale ko. Man nag awma leen lu ma wax parce que li ñu war a wax yëpp wax ngeen ko. Waaw, mënoon ngeen a ñaan rek tëj wax ji, keneen ñu continuer. Waaye nag damay sant sama gaa yi nga xam ne ñoom laa àndaloon liggéey bi, parce que mën naa ne man defuma ci dara, lépp ñoom ñoo ko liggéey. Depuis barki dem ba léegi mën naa ne nelawuñ, kenn toogut. Fii la ñuy lekke, fi la ñuy añee, fi la ñuy reer, fi la ñuy defee lépp, yendoog man. Fu ma jëm ñu ngi sama ginnaaw, fu ma tourné geesoo gis leen. Kon dama leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal fi ñu bëgg a yegg ñoo ko xam, ñu yegg fa ak jàmm, Yàlla defal leen kàttan, guddal seeni fan, ubbi leen seen bunti xéewal yëpp, wéral leen ba lépp luñ bëgg rek seen xol ñoo xam, Yàlla leen ko Yàlla defal. Waaw, di sant sama ñaari waajur yi bu baax. Waaw, parce que ni wax tamit ñaan ñuy ñaane ñu ngi dal bu baax, te gis nañ chaque année saa su ñëwee ñu gën a gisaat suñ bopp. Waaw, saa suñ defoon benn ëllëg rek bu mu dellusee defaan na ñaar wala lu ko ëpp. Kon nag ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax, ñoom it Yàlla yàggal leen suñ kanam, kàttan na leen te guddal seeni fen te wéral leen, lépp lañ mën ren wala liggéey ñu mën lu ko raw. Kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax, sant nañ leen bu baax. Waaw, di leen sant yéen tamit, yéen waa yéen yor liggéey bi, ñu leen sant bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay ci bis bu baax, te leen jéggalu coono bi tamit, te métti na trop wax dëgg Yàlla, ndax suba ba léegi toogu leen. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, Yàlla na Yàlla guddal seeni fan, ubbi leen ci buntu xéewal yëpp, ba gën a barkeel liggéey bi, ba lépp lu ngeen ci yóotu rek ngeen jot ko ci barke Cheikh Modou Kara Sylla. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.